Wax yi ci réew mépp dégg naa ko, ndax ni ngeen di suivre noonu laay suivre, li ngeen di seetaanee noonu laay seetaanee, mais damaa bëgg ngeen tàppate tuuti rek. J'ai pas de temps pour tontu. Man dama leen koy wax pour ngeen déglu ko yéen ñëpp. Am na ñoo xam ne ñu ngi may vocal ne ma Mame Ndiaye mosoo bëgg ku la tuumaal, dañoo bëgg nga génn leeral. Ma ne leen amatuma temps pour toog di leeral kenn. Mame Ndiaye Savon ni mu mel, ku mu wóoratul ci àddina dootu la leeral. Lu ma waay wax ci àdduna baax na ko. Gis nga, signalé waat nañ direct bi, tàppate leen direct bi, signalé waat nañ ko, tàppate leen, day leen tàppate. Bu ngeen tàppatee rek duñ ko mënal dara. Doo leen di tàppate rek signal danse dañ def. Man xaw ma qu'est-ce qui se passe, parce que sama ween yi feeñul, sama dara feeñul, li ma sol mi ngi yiw bay bëgg a dee. Kon lu tax ñuy tàppate loolu jaaxal na ñuy signalé. Waaye xëy na nag dafa am ñoo xam ne dañoo toog di signalé ndax dañoo foog ne Mame Ndiaye day génn wax ay bal. Man foofu ngeen may séentu, nekkatuma fa parce que j'ai pas de temps. Xam nga man jamono ji lan laa focus? Sama produit yi nu ma mën a def ba jaay, sama produit yi ni ma mën a def ba mu dem, nu ma mën a def ba am xaalis, nu ma mën a def ba teral sama nday jee toog, nu ma mën a def tey jii ba dugal sama rakk yi ci kër goo xam ne dañu naan Mame Ndiaye Savon moo ko moom. Loolu moo ma gën a yitteel comme nekk ci internet bi léegi di wax qui que soit. Bàyyiwuma xulloo nag, pour te dire, bàyyiwuma xulloo de, ndax réew mi soo nee bàyyiwuma, su ne soo nee duma bàyyi naa doo am jàmm, soo nee bàyyi naa duñ la may jàmm. Man awma ku may ragal, pour te dire. Man Mame Ndiaye Savon, barki Seydina Mouhamed, awma ku may ragal. Lenn nag laa mënul digérer mooy tuuma, parce que tuuma dafa metti. Man li ma gën a bañ sama àddina mooy nga wax loo ma loo nga wax ma loo xam ne defuma ko. Man loolu mën na ma rey, su ma ko leeralul du ma am jàmm. Mais amul ku may ragal. Internet bi amul ku naan Mame Ndiaye dama ne man ma ne man ma ne kii dama ko ragal, du ma ne dama ne. Waaye nag dama am nawle, man dama am nawle, te ku ma matul nawle doo doon sama gaynde, te boo ma matul nawle duma la nawloo. Du n'importe qui lay tontu, du n'importe qui lay tontu. J'ai pas de temps pour toog di tontu ñoo xam ne yow yaa leen raw. Non non, li ma bëgg ngeen xam ko te ma koy leeral mooy wax yëpp dégg naa ko, vidéo yëpp gis naa ko, mais man Mame Ndiaye Savon maa dul sëppee, maa dul joxati kenn fleur wala ma taxawati ci réew mi ne kenn sama xarit la, parce que xale yëpp a yam, ay dëmm lañ. Xale yi ñoom ñëpp a yam, ay dëmm lañ. Damaa bëgg nag ngeen dégloo ma ci xel te bañ maa dégloo xol. Xulloowuma, tontuwuma, expliqué wu ma, parce que man maa mag loolu. Mais damaa bëgg ngeen déglu ma attentivement, damaa bëgg ngeen déglu ma attentivement. Amul ku may déglu vocalam di la tontu, amul ku may déglu ni yaa wax lii Mame Ndiaye ma di la tontu. Mais damay leeral sénégalais pour ñu xam, damay leeral sénégalais pour ñu xam. Amatul kuy génn naan Mame Ndiaye sama xarit la, ma génn naan la sama xarit nga, amatul. Parce que li ma gis ci réew mii, ku yabu ci àddina xam sa bopp, xam fi ngay teg sa tànk, xam ñi ngay waxal. Parce que xale yi dañuy taxaw naan la sama xarit nga, fekk li ñuy wax dëgguwul ci ñoom. Tey paaka bi lay rend, buñ ko gisoon ñoom ñooy daas ba mu ñaw ñu jox say noonu. Loolu nag jeex na fi. Liggéey laa woote ak travail, parce que benn xale ëpp ma dignité, benn xale ëpp ma personnalité. Ñoom ñi ci TikTok bi dama leen di waax, ñoom ñi ci TikTok bi su ngeen xoolee seeni comportement ak samay comportement sax ngeen xam ne duñu benn. Man duma emprunté jeeg, man duma ko sóor samay maas, man duma tàllal jeeg loxo. Man damaa yaakaar ne lu ma mën a tàllal jeeg loxo rek mën naa xëy liggéey ko. Man Mame Ndiaye Savon miy toog, man jeeg bëgg ma du yomb. Man Mame Ndiaye Savon jeeg bëgg ma du yomb. Xam nga lu tax jeeg bëgg ma du yomb? Ndax nag la ñuy dangu, la ñuy bëgg, man duma ko def. Mooy da ngay ñëw seen kër 24 heures, da ngay añ si, da ngay waxtaan. Kaa bu amee dañ lay boxé ne la génnal nga wax, wala yoral sama communication, wala yoral sama lii. Non, man sama dignité dama ko ragal. Amul kuy taxaw ci àdduna ne Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon ba ma ne ko ah, nga ne Mame Ndiaye man la ragal, wala Mame Ndiaye li ma bëgg mu communiquer moom lay ko. Man lu ma saf laay wax, man faalew ma benn jeeg. Ndax tubaarkàlla nag ba oor yi amee dama cee takk.
Ba oto yi daanoo, xale yi benn lañ yor, ma yor oto yu bari, kon faalewu ma benn jeeg. Mais dama ne leen sama xarit nga laa bëggatul dégg. Sama xarit nga laa bëggatul dégg ci réew mii, parce que xale yi dañ la naan sama xarit nga ba pare, paaka bi lay renn ñoom ñoo koy daas jox leen. Man nag li ma dégg bari na, liñ ma wax bari na, waaye damaa yàgg a dal, parce que nit boo nee xamuma nu ma la def, nim la def a tax. Waaye Maam Ndiaye bu mu baax rek ba ñu jàppee ko dof, ak maa sore ku dof, ak maa sore ku dof, ak maa wutee ku dof. Dof dina liggéey 24 heures sur 24, dof dina dajale ay millions, dof dina xam li mu bëgg, dof dina tabax këram. Kon kooku du dof. Ci loo ne Babacar Modou, yéen a ngi ci jàmm. Man ak maa sore ku dof, waaye dadi sama liggéey lu ma laaj dama koy def. Muy lan? Muy ñàkk fayda. Sama liggéey daf ma koy laaj, dama koy def. Muy fecc ak way, sama liggéey moo ma ko laaj, dama koy def. Sama liggéey moo ma laaj may wax 24 heures sur 24, dama koy def, parce que looloo may may xaalis. Sama liggéey moo ma laaj 24 heures sur 24 ma ne ci internet bi di wax ba nit ñi jéppi ma, dama koy def, parce que loolu moo may lay may xaalis. Waaye nag du tax jeeg yab ma. Man Maam Ndiaye mi toog, du tax jeeg yab ma. Gis nga Olof Ndiaye nee na lu dul dëgg ci àddina du yàgg. Ak maa ragal lu dul dëgg. Man Olof Ndiaye nee na lu dul dëgg ci àddina du yàgg. Joué yi nañ ko bàyyi, nañu bàyyi diw sama xarit la, te yow tey diw boobu daanoom rek nga bëgg. Nañu bàyyi diw c'est m'appartient, nañu bàyyi diw moom rek laa bëgg, nañu bàyyi diw lii, nañu bàyyi yooyu. Gis nga nit ci àddina loo duwoowul bu ko xeeñoo. Man fa laa wuteeg xale yi, man xale yi dama leen a raw. Man li nekk ci sama xol dama koy wax. Man kenn rek laa mën a wax ni kooku mooy sama xarit, ndax dañuy rayante. Fanta Mboup dañuy rayante. Fanta Mboup bu leen foog ne internet bi la ñu mës a rayante, dañuy rayante, waaye suñu paree dañuy àndaat, ndax dañoo jikko, dañoo bokk, dañoo xaw a bokk méngoo jikko. Kooku mën naa gëm ni kooku sama xarit la, parce que tey internet bi boolewuñu ak fulla ak fayda ak personnalité. Moo tax su may wax ci Fanta dama naan ku xuloo Fanta na xuloo Maam Ndiaye, ku bëggul Fanta bëgguma la, parce que fi ma ko teg mooy dañoo ànd man ak moom ànd bu sincère te dafa yàgg. Te moonte kaay may gala moom ak a bari sikk, waaye man it ak maa bari sikk, waaye nit booy ànd ak moom sikkam da ngay jël sa lu baax lam la mës a defal taf ko ci sikkam. Yaa ngi dégg, ak a bëri sikk, waaye moom comprendre na Maam Ndiaye, ndax Maam Ndiaye bu taxawee ci réew mi di wax ay waxi dof, Fanta dina ko jéggi ba wan ko ginnaaw. Boo ko laajee mu ne la kii wérul, lu mu bëgg a wax nit mënu ko ko tere wax, parce que man samay xarit loolu lañ ma xamee. Maa séeri man du ma ñoddi lu ma amul, barke Seydina Muhammad. Man lu ma taxaw ci réew mi ne la lii dama kaa am, man Maam Ndiaye Savon dama kaa am. Allo. Non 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 non, man xuloowuma de, barki Seydina Muhammad duma ci wax, mais damay expliquer rek pour sénégalais yi xam ni man non non waa baax na. Baax na waaw. Non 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 non, kaa ma yëgal la benn affaire nag, kaa ma yëgal la, bu ma paree dinaa la woo. Du man du question ñoom li ñuy wax, man loolu laa abusé de. Non non, affaire yi dafa bari. Aha, ok, baax na, ok. Ok, baax na. Gis nga ñi la bëgg dañ lay woo naan la Maam Ndiaye bul expliquer. Man expliqué wu ma. Non non, bu sénégalais yi foog ne am teel joxal ma bambe bu sénégalais yi foog ne man coowal démb li moo tax may wax, déedéet. Barki Seydina Muhammad loolu taxul may wax.
Coowal li ñuy wax naan Mame Ndiaye lii, Mame Ndiaye lii lañ ko wax, loolu taxul may expliquer de, loolu taxul may expliquer. Mais man maa bëggatul nit di taxaw naan di vanté wu. Man maa bëggatul nit di vanté wu ci Mame Ndiaye Savon. Man maa bëggatul nit taxaw di vanté wu ci Mame Ndiaye, parce que man dañ may yàgg. Gis nga, man su may ànd ak sama nit, ñu bari bu ñu ñëwee di ma wax ci moom, dama naan la bëgg naa loo wax, ma ne la bëgg naa. Mais maa bëggatul nit di vanté wu, parce que nag trop c'est trop, te affaire yi dafay commencer bari, te nag paan bu feesee day tuuru, te wax ji mi ngi commencé bari. Ku ne na nekk ci sa liggéey, ku ne na lekk ci sa link, ku nekk na def li ko arrangé, ku ne na ànd ak ku ka neex. Mais Mame Ndiaye laa bëggatul nit di ko mbubboo. Man am naa ci droit, non? Man laa bëggatul nit di ma mbubboo. Maa ngi jéggalu nag bu baax, parce que kenn ki la bëgg jar na daw ba dee ngir ñi la bañ. Parce que ni ñaa ku nekk ak may woo naan Mame Ndiaye bul expliqué, bul taxaw. Xulloowuma. Bi ma koy doog commencé, wax naa ko, nee naa leen man Mame Ndiaye xulloowuma, barki Seydina Mouhamed, xulloowuma de, xulloowuma, xeexuma, expliqué wu ma. Te man ki nga xam ne mooy direct di wax naan Mame Ndiaye Savon lii lañ ko wax, barki Seydina Mouhamed laa leen giñal, taxul may wax. Mais li ma log dafa bari, te lu feeñ ci lu nekk ci kanam day, lu nekk ci xol day feeñ ci kanam. Xale yi buñ ma mbubboo, buñ ne Mame Ndiaye sama xarit la, parce que li ma gis ci réew mi moo dalatul sama xel. Na ma ñëpp bàyyi, ma ànd ak conscience tranquille, ma mën a liggéey. Man nit mënu maa perturber ci àddina, mais damaa bëgg ngeen bàyyi ma, ma ànd ak conscience tranquille, ma liggéey. Xarit dëmm la, xarit dëmm la, xarit dëmm la, bu la jekkoo dala koy def. Maa ngi jéggalu bu baax a baax bu fekkee dafa am ñoo xam ne dañ cey gis seen bopp. Il faut bu ma xëyee rek ma teg ci nopp sénégalais yi dara, loolu rek laa bëggoon, mais amul ku.